Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ci émission sax.
Waaw.
Ci benn télé. Site internet. Ci moom moomu. Mos naa wax tamit ci Kumba Gawlo.
Mel
Kumba Gawlo Seck, feebaram bi maa ko njëkk a wax. Maa ngi ko wax 2018. 2018, boo xoolee benn site internet Sénégal 24.
Waaw.
Defe naa mën naa koo tudd.
Bismillah.
Waaw.
Suñu xarit lañ.
2018. Ci laa tudde woon lii ko dal nii. Te boobu li tax ma tudd ko ak li tax ma seet ay mbiram, parce que man wax dëgg Yàlla aw ma jot ak seet mbiri kenn. Te maam dara xewut wala dara. Te naa la détaillé ci Mbathio ni ma seetee ay mbiram. Ci la ko fi daloon. Avant lii naa la wax Kumba Gawlo li ko fi ni ma seete woon ay mbiram. Kumba Gawlo damay seetaan télé. Pape Cheikh Diallo invité ko. Muy dégg laaj ko lan moo tax amoo jëkkër ba léegi, mu daal di jooy. Daal ni ko loolu Pape, nit ñi lu ma ci jiñ lu ne. Dem nañ ba nan ma giwin nga. Moom Kumba Gawlo.
Waaw.
Wax loolu daal di jooy. Daal di damaa dem ba barabu Sëñ Tuubaa. Vidéo baa ngi ci internet bi, ni ñaan Yàlla sax ni pour li ñu may nit ñi di wax. Nangam ak nangam, am xol bu jeex. Te xam ne ñàkk sëy gi du ci moom. Ci laa ne kii de dinaa càmbar ay mbiram. Pourtant ram li laa jël rek, mooy dama la wax nii, tomb ay tomb, xool ay mbiram. Ñu woon ma ay mbiram, ma gis ni kii kat li ñu koy jiiñ. A ngi dégg ak li am, ça fait deux. Waaye am na yu ko téye te am na def-def bu nekk ci moom. Ci jamono jooju laa ko waxoon ci site boobu. Am na def-def bu nekk ci moom, bu jugul ci moom, bu soobee su borom ñu ko gaare balaa yàgg. Wallaay lancim bi loolu amee, site boobu damaa woowaat, ndax dafa dem moo defal sortie boppam, daal ni dafa am jàngoro ju ko dal ba nu dagg ci butitam lu toll ak mètre. Moom Kumba Gawlo moo wax loolu, ma seetaanaat ko TFM wax ko.
Waaw.
Ba mënta dafa téye vocal ba waxam pour mu woy sax, wala bu waxtaan ak yii lay jékki-jékki baat bi dee. Ci laa ko ñëwantewaat lool. Site boobu woowaat ma, ma koy def maag Mbaye mu 2S ñoo def émission boobu. Muy soxna Mbaye Thiam. Ñu daal di waxtaanaat ci ma daa am loo fi waxoon 2 at ci ginnaaw te ñu ngi ciy doog a teg bët, ndax mën naa saafara woo man ko gisoon naa ko, waxoon naa ko, waaye nit ñi léeg-léeg boo waxee ak sëriñ su bari si.
Waaw.
Mën na jàpp ni kii kat day dóor, wala xaalis lay wut wala nangam. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Moo tax man doo ma dégg ci ay làmb, doo ma dégg ci ay football, doo ma dégg ci yooyu noonu. Déedéet, sama yoon nekku ci, man awma jot gi sax. Comprendre nga? Léegi nag ma ne Mbaye nag mën naa saafaraw ba digal ko ay sarax yoom te nii direct laa ko wax ni bu ko neexee na ko defal boppam, wut ko ko defal, te bu ko defee dina wér. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Noonu laa seete woon bu Mbathio jamono ji nga xam te ni ay awra mu ngi ci mbedd mi.
Waaw.
Ma xool ko gis ni danga koo xabtal.
Ah bon?
Wallaay lancim danga koo xabtal, parce que léeg-léeg nit dina def dara nga jàpp ni kii kat lim def da koo def ak tayeefam wala nangam, mais buñ la xabtalee da ngay dem bay def yi fi doyee di def loo xam te ni yow après ngay comprendre. Su dee ba daj àdduna ki wër nga képp ci ngay nag xam ne yow kat ndeke yow lii du woon yow, àndoo woon ak sa conscience. Mbaate ci jamono joj def naa ci vidéo nii dañ koo xabtal. Xabtal googu nag da koo bàyyiwul ba tey.
Ok.
Waaw, xabtal googu moom da koo bàyyiwul ba tey.
Mu ngi ci yaram bi ba tey.
Xabtal googu da koo bàyyiwul ba tey. Mën na koo ci yóbbee ci ay ci lu ne nag. Te mooy damay
Lan mooy saafara?
Waaw.
Ñaan, ndax ñaan la mu amut mënut soxna ndey amut. Suñu borom moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Te dani walillahi asmaul husna fad'uhu biha.
Biha.
Am naa tur yu sell yoo xam te ni man Yàlla su ngeen ma ci ñaanee de ma wuyu si leen. Na ñaan lu rek, parce que yaram yi dafa bari ay xabtal googu dañut, te bari na ay def-defam ci def-def ci yaram bi.
Moom Mbathio.
Moom Mbathio ci boppam. Ba fi mu toll nii coowam luy jógaat nii nii nii, man waxoon naa ko ci Modou Impro TV.
Waaw.
Waxoon naa ko fa Modou mu may dégg. Te bii boobu lii xewut, man ko amoon suñu sëy yu ma ko jot a wax ni ko ñooñ seen sëy yu du dem. Wallaay lancim seen sëy yu du dem, te loolu lu mu gis la rek.
Yaakaar ni sëy bu demul Yàlla la rek.
Waa xam nga ni daa fa takk dagane, noonu laa fase dagane.
Effectivement.
Waaye dafa am sëy yoom te ni boo ko xoolee lenn mooy nit ñi duñ leen bàyyi ci def-def, nit ñi duñ leen bàyyi ci xeex xeex di leen xeex pour mu tas ci làmmañ. Am ñoom dañuy jaral dem ci sëriñ fay ko ngir tas diggante diw ak diw ak diw ak diw ak diw.
Ko def loo yow?
Bari na, bari na, wallaay lancim.
Wax ñu bu ci gën a bi nga ci gën a remarqué.
Déggoo ma la wax dëddale bu ci nekk bu
nu la bi nga ci gën a remarqué.
Waaw, ci.
Ci cas yi ngay jot a enregistré, nit ñëw ne la dëddaleel ma diw wala.
Moom waaw, moom laa la bëgg a wax naan ni façon dëddale bu nekk lay dégg. Ci dëddaleel ma sama wujju mu tàqale ko borom këram. Dëddaleel ma diw comme te nii goro rek lay doon. Daal naa bëgg nga dëddaleel ma diw mi ak sama doom. Maanaam bari na ay façon dëddale, mais li ma la bëgg a wax mooy man du ma tàqale ñaar ñu nekk ci buum. Man loolu laay man moom benn soxna Ndeye Gueye ñëwee ci man, Seydina Ali ñëw ci man, ma wax ma seeni wax, maam Seydina Ali mi bëgg ma tàqale dëddalee diw ak diw te nekk ci buum. Su ma ko xoolee, yaa ngi dégg, sëy ba baax, amul bonn conséquence bu ci nekk. Wallaay lazim am na conséquence yoom te ñu tàqali ko mooy gën, ndax tabian yaa tax. Loolu naa ci ñëw.
Tabian yu àndul.
Waaw, tabian yu àndul moo tax. Mais tey jii sëy bam te nii amul benn conséquence, nga bëgg ñu tas noonu rek, man du ma ko def. Du ma taqale ñaar, parce que am na benn bis waa ju nekk France woo ma.
Waaw.
Ne dama am ku ma dendal bitig di jaay, te sëñ bi li may jaay ak li may jaay bokkut, ñoo bokk sax la ñoo bokk, waaye li muy jaay ci man duma ko jaay ci wàllu wërsëg.
Ndeysaan.
Te ñoo bokk, ñoo dend benn bitig te ñoo bokk lenn lu ñuy jaay. Ma bëgg soo ma mënee defal dara, su ma nee dee sax moo ma gënal. Wallahi lazim.
La ilaha illallah.
Ma ne Man dëgg lu ma la wax, asaraar moom boo ko maîtriser mën nga cee def lu ne, waaye yow yaa ci seet sa diggante ak suñu borom.
liggéey ku nit mu dee.
Ma ne ko mën naa ko, mun ma ba mu espéré wu jàpp ni dama koy defal, man ko waaye dama ko def. Mun ma man ko mën naa la defal loom te nii de yow di nga jaay lu mu dul jaay, yow di nga jaay lu mu dul jaay. Bi ma ko xelee
Loolu secret bi lan la, Aliou?
Secret bi wa yansuruka Allaahu nasran aziizan, dañ ko ciy liggéey.
Wa yansuruka Allahu nasran azizan. Waaw, muy lu am solo.
Dañ ko ciy liggéey, dañ ciy liggéey. Rabbi ixfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ñoom te nit ki bëggee yëkkati ko ci wàllu daraja ak ci wàllu wërsëg, boo ko defalee am na koy liggéey, wallaahi alazim Yàlla dina ko woomal woomal gom te ñëpp nañ ci xaj. Ba ma ko waxee loolu, xam nga lu ma wax? Baax na, jërëjëf. Mu leeral kooku muy wuti ko rey kooka. Tey jii su ma ne ko woon mën naa ko fas yéene, man attan na ci fa ma ci lu nekk, mais comme ni nga gisee nit ñi capable, ñi capable ci sëy yi, rawatina ci sëy yi, capable gi ci capable di dëddale ñaar ñoom te nii sax seen ñun nekku ci ab jàmbur lay doon, léegi comme te ab jàmbur lay doon ci sëy bi, waaye da koy jaral sëy bi tas.
Effectivement.
Waaw, da koy jaral ñu sëy soxna Ndeye Gueye mii na tas. Moom mii sëyam bari ak coow la.
Moom.
Lu ma gis la, du ma ñëw ba fii nag jàkkaarloog moom di wax ñeneen te du ma ko wax.
Waaw.
Moom ñi am na te bu neexoon tey tey tey. Barki Seex Wallaahi lazim.
Moom mii. Moom mii.
Man moom dëgg sama dëgg.
Waaw.
Si naalin.
Waaw.
Du ma ko nëbbu ni ma xoolee bu mbàcc ak yeneen ak yeneen. Wax naa ko fi. Viviane waxoon naa fi ak tasam. Bi muy sëy ak Tafa.
Man sama bos loo ci gis?
Man gis naa ni carrément am na ñu taxaw te mu say diggante ak say tas. Te boo ci jógut nag.
Non, man ci jóg.
du baax. Waaw.
Xam nga lu tax?
Xam jóg ci, xam nga tax.
Kaay ma wax la sëñ dem. Man du ma ci jóg. Man damay sëy te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Am ñaanu waajur. Di yaakaar Serigne Touba nag. Saa yu muy tëdd, léemoo sama waaja Alaaji Baara. Sama jëkkër buy tëdd, léemoo sëñ Abdou Karim. Loolu rek aar nañu.
Wallaay soxna Ndeye baax na.
Waaye ma sëy.
Waaw.
Nekkuma ci ñu nekk de.
Waaw, li ma la wax mooy.
Sëy wala sama kii laa teg.
Baax na yow.
Sama bakkan bi.
Si naa
Kon nag déglu li la sëñ leen nii di wax.
Ok, moom laa ko wax ni ko yow li ma bëgg a wax mooy.
Dégg naa la de.
Déglul mu àggale.
Moom sama jigéen la. Sama xarit la. Te ku ko xam xam ni sëykat la.
Bu baax.
Te ku nangoo muñ la.
Effectivement.
Te ba mu toogee ba tey jógut. Déggoo ko ci yenn détail. Déggoo ko ci la ñàkk fayda. Waaye man maa la wax lu ma gis la. Lu mu def nii nit jaral na ko muy fay sax nit ngir sëy sëy tas, man maa la ko wax.
Xam naa.
Léegi nag comme loolu mu jaral mu ko jaral, lii mu Alaaji Baara baax na, lii moo Sëñ Fallu baax na, ndax ñaan ñaan rek la. Waaye boole ci di sabablu. Dañuy xam nga amal tax ñaan ngànnaayu jullit la. Comprendre nga? Te nit ñi am na ci lom te nii da lay lu am buñ ko
Émission baa ngi commencé neex de. Ak sama gars yi commentaire leen, dimbali leen.
Maa am na lom te nii nit ñi da leen jaral li ñuy def ci yow pour yàqal la. Buñ ko defoon sax seen bopp avancé, waaye da leen jaral def ko pour yàqal la.
Effectivement.
Soxna Ndeye, loolu dafa nekk ci yow comme ni may limee ñëpp rek.
Waa léegi.
Ci ñu ma jot a gis, yow sa bopp noonu, sa bos noonu laa ko gisee.
Waa léegi.
Moo tax loo ci gën a jóg tamit ngir ndax sëykat nga.
Moo gën.
Yow bokkoog mën naa am bokkoog ñi nga xam te ni dañoo ñëw pour intérêt ci sëy bi. Parce que yow ko xam sa ni nga sëyee, xam ni duggoo ci sëy ngir intérêt. Duggoo ci sëy ngir xaalis. Duggoo ci sëy ngir dara lu dul jaamu Yàlla. Moo la dugal ci sëy bi. Waaye man maa la wax lii. Te man it naa la ci jàppale.
Waa léegi man
Waaye daal li am solo mooy sabab lu ci.
Xaar.
Waaw.
Man dénkaat naa la sama bopp.
Sabab lu ci de.
Kon defal ma ci ay ñaan ñooñu di jéem.
Sabab lu ci de. Waaw.
Mu bañ a sotti. Léegi àdduna, maa ngi leen di ñaan Sénégal, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak jëmmi, ah, maa ngi ñaan ñëpp, ñoom na ma ñëpp ñaanal.
Na ma ñëpp ñaanal, ndax ni seen dañ leen wax, dégg ngeen ko. Na ma ñëpp ñaanal ma dee ci lii, dee ci sama sëy bi. Na ma ñëpp ñaanal, sëriñ seeg ñëpp nañ ma ñaanal ab.
Sàllaa.
Waaw, bu ma ñëpp bàyyee ak sama jëkkër rek ma sëy, wax ji jeex. Léegi man ñaan naa la, yow dee ma ñaanal, Aline wax ko mu ñaanal ma.
Waaw, loolu laa bëggoon wax.
Àdduna yéen ñaanal leen ma te Yàlla rek tax ma sëy ci sama sëy bii.
Wallaay.
Ñëpp ñi may liggéeyal pour ma tàqale ma ak sama kër, sama sëy bii.
Lu am la de, wallaay laa sim am na ñu koy def ci.
Sëñ Dégg ngeen sëñ Léemu li mu wax.
Am na ñoom te ni seen naalin.
Waaw.
Xam nga man daa am nu ma Yàlla bindee. Lu mu doon doon sama nit tamit, su ma neexoon bu ma ñëwoon wax ñeneen bàyyi ko.
Waaw.
Waaye nit da nga koy bëgg a dimbali. Moo tax boo ko bëggee dimbali da nga koy wax mu bàyyi xel. Waaye man leer na ma ni man ni ma ko waxee, man lu ma gis la. Am na ñoom ñu ngi def liggéey pour tàqale la ak sa borom kër, am ñoom ñu ngi koy wax ci jaxase.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.